Lislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Laay Muhammadu Maxtaar. Gannaaw ba nu tàmbalee di ubbi ko ci turu sunu boroom, buur bu màgg bu tedd bi nga xam ni moo amal lépp. Yàlla moom mooy aji am kàttan, mooy aji noot ci nguuram. Ñi ngi ñaan sunu borom boobu yàlla na nu musal ci bépp ay, musal ñu it ci sunuy ay bakken. Di wax ni moom Yàlla, képp ku mu jubal kenn mënulaa sànk, waaye képp ku mu sànkit kenn mënulaa jubal. Ñuy seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, di seede it ni Muhammad alayhi salaatu wassalaam yonentam la te it ndawam la. Ñuy yëkki nuyoo islaam bu tedd, di nuyu mboolem jullit ñi nga xam ni fa tabaarakallaahu ñu ngi ñuy déglu, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Di yëkkit nuyu bi nu Seydina Limaamul Mahdi yu jox, muy buumu Yàlla gi nga xam ni fa la nu boole ñun ñépp, muy cosaan li nga xam ni fa la ñu cosaanoo ñun ñépp, muy di mbindeefu sunu boroom. Di yëkkati sant boobu ak nuyoo boobu di ko nuyoolee képp koo xam ni yaa ngi ñuy dégg, muy Laay Muhammadu Maxtaar. Nuyoo bi fa tabarakallahu firndeel ne ñun ñépp ay jaami Yàlla lañu. Kon fa tabarakallahu, mbokk jullit yi ñuy déglu, ñi ngi yëkkatiwaat nuyoo yu tedd ak i ziyaar yu tedd jëmale ko ci xalifatu Seydina Imaamillaahi il Mahdi, Seydina Abdullahi ibnu Seydina Isa Ruhullah, ayadahu llahu wa nasarah wa ataala umrah. Ñuy ñaan sunu boroom dolli ko xéewal ak kàttan, yal na Yàlla dolli ko nooteel, te it fa tabaarakallaahu yàlla na saa boroom buur bu màgg bu tedd bi it yokk ak wéram, dolli guddal fanam te dëgëral ko. Ñuy wax ne nag bu nu ko ziyaaree moom sang bu tedd boobu, ziyaar nañ mbooleem kilifa diine yi fi nekk ci réew mi ak ci bitim réew ak fépp kilifa diine mënti nekk. Ñaan yooyu ñu ko ñaanal it ñu ngi ciy làmbaale bépp kilifa diine. Di nuyu it fa tabaarakallaahu, di ko jaarale ci nuyoom képp koo xam ni njaboot nga ci Seydina Imaamillaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ci mag ak ndaw, ci góor ak jigéen, ci aji jege fa tabaarakallaahu ak aji sori, ñu nekk ci réew mi ak it ña nekk ca bitim réew. Kon mbokku jullit yi, ñi ngi tey fii ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3, fa tabaarakallaahu, ci seen émission waxtaane xutbay Seydina Imaamillaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ki leen koy defal àllarba bu jot di seen mbokk Ababacar Laay, e ànd ceeg fa tabaarakallaahu seen mbokk Oustaz Ndongo Laay. Tàmbale woon nañ leenal xutba bu njëkk ba ba jeexal ko, e duggoon ci fa tabaarakallaahu xutbab ñaareelu sang bu tedd ba Seydina Imaamillaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Déggoon nañ la mu ñu ca wax ci ay kàddu yu rafet, la mu ñu ca wax ci ay dénkaane fa tabaarakallaahu yoo xam ni tukkee na ca boroomam bu tedd ba subhaanahu wa taala. Gisoon nañu it na mu ñu jàngale ak muñ, jël ci misaal ci yonent bu tedd ba, yonent Yàlla Ayub, nattu ba ko Yàlla tegoon ak nattu ba na mu yàgge, muy feebar bu ko Yàlla teg diirug 18 at, alalam dem, ay soxnaam dalde dem, fa tabaarakallaahu, ba mu des soxna Raxmata ma fa nekkoon di muñ.
Mu jàngale ci moom sang bu tedd boobu ngëneel yi nekk ci muñ. Mu wax ne képp koo xam ni fa tabaarakallaahu ci xeetu Muhammad nga alayhi salaatu wasalaam, ci góor nga muñal sa boroom kër, nga muñal bu dee góor nga muñal sa soxna, Yàlla dina la jox yoolu yonent Yàlla Ayub. Bu dee jigéen it fa tabaarakallaahu nga muñal sa boroom kër, Yàlla dina la jox yoolu raxmata ma nga xam ni muñaloon na Ayuba diirug 18 at yooyu. Yamul ci muñ ga, muy liggéeyaan di wuti lu mu ko jox, di ko ŋàbb fa tabaarakallaahu, di dem ak moom ci dëkk ki dëkk ngir sàkku rek lu mu ko dundalee, moom yonent Yàlla Ayub. Kon ñu gis ne may wax ne yóbbal gi Seydina Limaamu jox ñaari way dencante yi mooy muñ. Muñ nag warul rek yem ci sëy, waaye lépp loo xamante ne ni fa tabaarakallaahu dundu doomu aadama bi daf ko làmboo, muñ daf ca war. Kon ñu gis ne muñ ci la jullit bi nekk dëgg-dëggi jullit. Ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ci dénkaane yi muñ dafa bari. Wax na sax ni muñ mooy li rafet. Nee na muñ mooy li rafet, ndax li tax muñ mooy li rafet, jullit bi fa nga war a muñe, boo fa defee leneen lu dul muñ rek fa tabaarakallaahu dalde doyati. Te waxoon naa leen ci seen xutba bale weesu ne Seydina Limaamu la mu njëkk a jàngale mooy ak nite. Dafa jàngal waa këram ci ak nite, ci jëflante bu rafet, ci respecté doomu aadama ni yow, fa tabaarakallaahu, ci respecté environnement bi nga xam ni moom ngay dunde, ak it fa tabaarakallaahu respecté sa bopp yow nit en tant que nit. Ñu gis ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam dafa jël saabaam, jëlub taalibeem, def ko dëggi-dëggi jullit. Moo tax may waral di wax ne un Layène, c'est un musulman par excellence. Laayeen muy dëgg-dëgg jullit, ki nga xam ni sàmmonte naag, chartonte naag li Yàlla digle ci téereem bu tedd bi fa tabaarakallaahu, chartonte naag it sunna si nga xam ni moom la yonent bi jàngale, muy la mu jàngale démb ak la mu jàngale tey. Moom mi feeñoon démb feeñ tey nag, ba mu feeñee démb dafa indi ay jàngale yu tedd, jàngale yoo xam ni daanaka daf ko teg ci jikko ju rafet, tegit ko ci ay jëf yu rafet. Ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul lenn lu gën a diis ci balance ba keroogee ba Yàlla sunu borom teg màndaxe yi, mu ne amul lenn lu gën a diis ci balance ci jikko ju rafet. Kon jikko ju rafet rek mooy li am solo, mooy li nga xam ne moom lañu war a ëppalante fii ci àdduna, ak it jëf yu rafet fa tabaarakallaahu. Ñu gis ne sang bu tedd ba Seydina Limaamu kon fexe ne ba waa këram doon dëgg-dëggi jullit. Lépp loo xam ni ci jëf la, boo xoolee di nga gis ñu dëppoo ci ak Alxuraan, dëppoo ci ak sunna. Kon nag njàngale moomu mu jàngale démb, ñun ñi ko gëm démb gëm ko tey, war nañu góorgóorlu ba assimiler ko ba noppi nag daal di jëlit njàngalem tey mii it fa tabaarakallaahu, xam ni beneen niveau la jàngalee, ndax Yàlla dafa dogal mu woote waat ci beneen jamono, woote waat it fa tabaarakallaahu ci beneen milieu. Kon la nga xamante ni indiwaat na ko tey it, war nañu ko xam, war nañu ko saytu, waaye it war nañu ci góorgóorlu sunu kemtalaay kattan. Fa tabaarakallaahu, kon nañ ci góorgóorlu bu baax, fexe ba nite làmboo bépp jikko ju rafet joo xamante ne nii dafa jekk ci nit, te ñu seppi ci sànq muñ, fexe ba doon it fa tabaarakallaahu dëgg-dëgg jullit, waaye it fexe ba mérité it doon it saaba, doon i taalibe Seydina Limaamullaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ndax boo déggee mu wax la ne bu ngeen gisee ku ma gën a rafet ay digle, gën ma bàyyi ay, gën ma bari ay tere, baleen ma ngeen toppi kooka. Kon war nañu góorgóorlu ba xam ay digleem, xamit ay tereem fa tabaarakallaahu. Kon ñi ngi woon ak yéen ci seen ñaareelu xutba yi, Seydina Limaamul Mahdi. Kon ñu ànd ak yéen fii ci seen rajo Jàmmalahi FM 93 92.3, di wéy fa tabarakallahu ak yéen ci njàngale mu tedd moom nga xamante ni fa tabarakallahu moom la sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam jàngale. Yitte nag la def moom ci xutbaam yooyu, moom Seydina Limaam def na ci yitte lool, ndax gis nañu ne ba nga xamante ni nii àpp baa ngay waaju jot ca julli it booba mu mujjee julli, nga xam ni dafa woolu moom Seydina Limaamul Mahdi yu saabaam yi tedd yooyu doon bindaat xutba yi, ñoom Baye Abdou Gaye, ñoom Tafsir Matar Lo, Tafsir Jibril Gaye, ñoom ñëpp mu ne leen jàngaatal leen ma xutba yi, ñu jàngaat ko. Mu ne leen nii de laa ko jële woon ci sama borom, fa tabarakallahu nii it laa leen ko joxe. Kon ñu gis ne mag lu mu mujjee dénkaane lu mu yittewoo la. Kon nag war na nu fa tabarakallahu duruus xutba yi bu baax a baax, waaye di ci natt suñu bopp, ndax xutba yi nattukaay la, te it di ko jëfe. Fa tabarakallahu muy wéy ci wax ak ñun, mu ne wa aydan azurukum fi basatinikum, mu ne ba tey maa ngi leen di nemmeeku ci seen tool, bustaani dunyaakum, seen tooli àdduna, wa bustaani axiratikum, ak seen tooli alaaxira, bustaani xayaatikum, seen tooli dund, wa bustaani mamaatikum, ak seen tooli dee. Kon fa tabarakallahu ni ñuy yittewoo sunu mbiru àdduna, sang bu tedd baa ngi ñu ci nemmeeku ndax sàmmonte naag digle borom bi, mi ngi ñu ci nemmeeku ndax sell na am déet. Mi ngi ñuy nemmeeku it ci sunu tool yi àdduna, mooy ni ma ko waxee léegi, ak tool yi àllaaxira ya, muy jaamu Yàlla gi, muy yittewoo ci liggéeyal sunu àllaaxira, waaye àllaaxira fii la ñu koy liggéeyee ci àdduna. Naka la ñuy yittewoo it ci rafetal sunu dund, waaye naka la ñuy yittewoo it fa tabaarakallaahu ci rafetal sunu dee, mooy préparer fa nga xam ni fa la ñu jëm bu ñu jógee ci kër gi nga xam ni kër guy jeex la, jëm fa tabaarakallaahu ci kër ga nga xam ni kër guy sax la te du dañ. Mu ne wa anzurukum fi xayaatikum, maa ngi leen di nemmeeku ci seen dund. Wa kayfa tasnauna fi fitnati dunya, naka ngeen di jëfee ci fitnay àdduna yi, wa katkadiha wa maamiliha, ak ci kër-këru àdduna yi, ak it ci mébét yi nga xam ni fa tabaarakallaahu mooy mébéti àddina yi. Mu ne wa kayfa tuslixuuna fiha amal taati, naka ngeen di sellale seen mbiri topp fa tabaarakallaahu, seen mbiri topp Yàlla, seen mbiri jaamu Yàlla, naka ngeen koy sellale. Ka tahaarati, ni ki laab fa tabaarakallaahu, wa salaati ak julli, wa sawmi ak koor. Mu mel ne kon responsabilité yi lu nu bari bari, liggéey bi lu mu bari bari, activité yi loo busy busy, fexeel ba balaa ngaa julli nga sàmmonteeg laab. Fa tabaarakallaahu doo yàkkamti rek përëx-rëxee njàpp la, mbaa bokk àdduna këf la ba nga daal dee jël xeer wala suuf rek daal dee tiim, te waroon te amoo ngant, waroon a mën a jàpp. Tabaarakallaahu mu ne walla nga sàggan ci waroon sangu farata, sangu janaaba, kër këru àdduna yeeg yàkkamti yi jàpp la ba defoo ko. Mu ne kër këru àdduna yooyu yëpp ak mébét yaag yëngatu ya, maa ngi leen di nemmeeku naka ngeen cay sellale seen mbiru jaamu Yàlla, seen mbiru topp Yàlla, ni ki laab ak julli, lu mu xat-xat, lu mu metti metti, fexe lu matal fa tabarakallahu say waxtu juróom. Mu ne wa saw mi ak it koor. Mu ne wa anzurukum fiiha, maa ngi leen di xool ca yooya, maa ngi leen cay nemmeeku. Wa kayfa tuzakkuuna anfusakum, naka ngeen di laabale seen bopp, min kasrati zikrillaahi, ci bari tudd Yàlla, fi kulli waxtin, ci bépp waxtu, wa saatin ak saa. Kon waxtu wu jot nee na maa ngi leen di nemmeeku Naka ngeen di ci barile tudd Yàlla. Kon lu ñu jamono këf-këf, fa tabarakallahu, nañu fexe ba majaalisu zikri yi nga xam ni Seydina Limaamu tàggat nañu ci, muy di daje léeg-léeg di tudd Yàlla ak mbokki saaba yi, ak it di teew ca jàkka ja, naka lañ fay tudde Yàlla balaa julli, balaa ñoo julli. Kon yooyu yëpp fa tabarakallahu, lu jamono xat-xat, nañ xam ne loolu mooy priorité, ndax Yàlla daf ñu bind ngir ñu jaamu ko. Kon nag jaamu googu moom mooy priorité, bu ñu topp kër kër yi àdduna yi fa tabarakallahu, ba bañ koo jaamu jaamu gu sell, mbaa boog ba dara di manqué ci sunu jaamu Yàlla fa tabarakallahu. Mu ne it wa kasrati tilawati alquran. Kon sanga ba mi ngi ñuy digal jàng alquran, waaye nee na nanu ko baril. May faral di wax nag ne kon képp koo xamante ni nii yaa ngi nuy déglu, nga gëm Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, nga di jullit, boo xamul woon dara ci téereb Yàlla bi, boo xëyee suba na nga fexe ba noo cay tàmbalee, nooy dale. Ñuy faral di wax nag ne njàng du wees, ndax Seydina Limaamu nee na maa ngi leen di nemmeeku naka ngeen di barile njàngum alquran. Kon fa tabarakallahu, ab saaba, ab taalibe war na fer ijji. Bu feree ijji, bu téemee tiire bi, war na mën a boole. Waaye it war na góorgóorlu fa tabarakallahu ba xam li ñuy wax ci téere bi, ndax lii lépp sang bu tedd ba Seydina Imaamillaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam mi ngi ñu ciy ñaax, wa kasrati tilawati alquran. Mu ne wa kasrati salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ak di bari lit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne foofu tàggatal nañu ko ba ñun duñu ci sàggan, ndax boo jullee di nga ko wax ñetti yoon: laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Nga gis ne foofu fa tabarakallahu di nga ko tudd ci waxtu woo jullee wu ne, ci waxtu wu ne woo jullee. Nga noppi jullit, ñaan ñaan gi, boo paree zikkar, ñaan ñaanu julli gi ba pare it fa tabarakallahu mu digal la nga jàng ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha. Salaatul fatiha it di salaatu ala nabi, di julli ci yonent bi. Moom it Seydina Limaamul Mahdi mu jox la wérd woo xam ni di nga ko def suba, di nga ko def ngoon. Suba goo jullee fajar ba noppi, julli suba, di nga def ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi min asheytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Di nga jàng fatiha 100 yoon. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, gayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Nga gis ne foofu tilaawatul quran gi mu la waxoon it ñëw na, ndax faatiha 100 yoon it fa tabarakallahu lu am solo la. Nga tëje ko sayyiduna Muhammadu rasul alayhi salaamu la benn yoon. Nga teg ci istixfaar, astaxfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa wala xayyul xayyum. Mu jàngaloo la koy 100 yoon, ndax kooku da ngay jéggalu sa boroom, ndax doomu aadama matul, dafay defi rëcc-rëcc.
Boo defee rëcc rëcc nga delluwaat ci sa borom tuub, mu jéggal la. Nga dolli cee tegit benn sayduna Muhammad rasul alayhi salaamu la, teg ci salaatul fatiha 100. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Nga def ko fa tabarakallahu 100 yoon, tëje ko benn sayduna Muhammad rasul alayhi salaamu la, daal di cee teg laa ilaha illa allah 100 yoon, tëje ko it sayduna Muhammad rasul alayhi salaamu la, daal dee def sa ñaanu tëj nag: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa abi wa ummi wa zawjati wa waladi wa zuriyati wa sallama taslima. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahumma najjina ma'a alnaajiin wala tuhlikna ma'a alhaalikiin. Safan sana wal mulku daa'imu imaam almursaliin bi xurmati laa ilaha illa allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, kon wirdub Seydina Limaamul Mahdi yoo ngoog, képp ku ko jël, fa tabarakallahu, sunu borom dina lay defal ngëneel yu bari, ndax lépp loo xam ni ngëneel la rek ëmb na ko ci wérdam woowu, ci faatixatul kitaab nga xam ne mooy ndey alquran, mu jël ko jox la ko, jox la istixfaar bi gën a màgg ci istixfaar yi, jox la it fa tabarakallahu salaatu bi gën a màgg ci salaatu yi, jox la it fa tabarakallahu zikr bi gën a màgg ci zikr yi, muy kalimatu laa ilaha illallah, jox la it ñaan gi gën a matale ci ñaan yi, ndax ñaan gi yaa ngi ci ñaanal say wayjur muy ndey ak baay, yaa ngi ci ñaanal say soxna wala sa borom kër bu dee jigéen, yaa ngi ci ñaanal say doom bu ci say sët. Kon ñu gis ne ñaan gu matale la fa tabarakallahu. Kon képp ku jël werdub Seydina Limaamul Mahdi di ko jëfe, daanaka jëfe nga njàngale mii nga xam ne wax na ko, muy baril tudd Yàlla ak it baril jàng alquran ak bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne it maa ngi leen di digal ba tey wa kasratil amri bil maaruf, ngeen di baril di digle lu baax, wa nahyi anil munkar, ak di tere lu bon. Jullit bi dafa war a góorgóorlu ba defaru, waaye bu góorgóorloo ba defaru it dafa war a yittewoo di defare. Loolu lu am solo la fa tabarakallahu. Mu ne wa nahyi anil munkar, kon tere lu bon, wa kathrati tafakkuri fi mujizatillah, ak bari it di xalam ci kéemaani Yàlla yi, ka xalqi samaawaati wal ard, ni ki mu binde asamaan ak suuf. Mu ne wal jibaali ak doj yi, wal asjaari ak garab yi, wal bixaari ak géej yi, wal anhaari ak dex yi, wa xayra zalika ak yeneen yu dul yooyu. Mu ne wa anzurukum fi salaatikum, maa ngi leen di nemmeeku ba tey ci seen julli, wa kayfa tafaaluuna biha, naka ngeen koy jëfee, min israa al ijaabati ila al masajid, ci gaawu wuyu jëm ca jàkka ja. Kon fa tabarakallahu, képp ku dëkk fu am jàkka na nga góorgóorlu di baril ay waxtu yooy def ca jàkka ja. Bu jàkka ja daal dee noddee rek nga góorgóorlu dem julli ca jàkka ja, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy jàngal démb nañu la salaata li jaaril masjidi illa fil masjid, ki dëkkaaleeg jàkka du am julli lu dul ne rek fa tabarakallahu dafa jullee ca jàkka ja. Mu ne maa ngi leen di nemmeeku it wa ma taquluuna fi baabil masjid, waaw yéen laka ngeen di wax ca buntu jàkka ja, lan ngeen di wax bu ngeen taxawee ci buntu jàkka ja. Kon ñu gis ne lu ci nekk rek sang bu tedd bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam indi na ci ay jàngale. Wa kayfa taqumuuna fi sufufi, naka ngeen di taxawee ci sàppe yi. Wa kayfa tukabbiruuna, naka ngeen di kabbare. Wa kayfa tadarrauna, naka ngeen di toroxloo ci biir julli gi. Wa kayfa tarkauuna, Naka ngeen di rukkoowe. Wa kayfa tasjuduuna, naka ngeen di sujjoote. Wa kayfa tarfauuna min rukuuci, naka ngeen di jóge ci rukkoo ga. Wa kayfa taqaduuna, naka ngeen di tooge. Wa kayfa taqra'uuna, naka ngeen di jànge. Wa kayfa tuslixuuna umuura salaati kulliha, naka ngeen di yéwénale mbiri julli yépp. Wa kayfa tusallimuuna, naka ngeen di sëlmale. Wa kayfa tazkuruuna Allaha, naka ngeen di tudda Yàlla. Foog naa yëkkati nañ ko sànq ci sunu njalbeen ni wax ni mu diglee moom Seydina Limaamu, boo jullee ba sëlmal nga tudda noonu Yàlla. Wa kayfa tusalluuna ala nabi, naka ngeen di jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kayfa tad'uuna rabbakum, naka ngeen di ñaane seen boroom. Wa kayfa tataraxamuuna, naka ngeen di yërëmtaloo ilayhi jëm ci moom. Wa kayfa tantaziruna duaa, naka ngeen di muñandikoo ñaan nga. Kon tabarakallahu, lu ci nekk rek sang bu tedd ba digle nañu jëfe ko ci ak matal. Rukkoo gi mat, sujjóot bi mat, toogin wa mat te rafet, ñaan nga it fa tabarakallahu mat, njàngum alquran mi it fa tabarakallahu mat, ñu sàmmonteeg shuruutu qiraatul quran bi maanaa xawaidu tajwid yeeg lépp fa tabarakallahu ñu matal ko. Moo tax jullit bi dafa war a farlu lool, ndax diine lépp lu mu ci mënti doon rek dañu koy jàngale. Am na fa tabarakallahu rukkoo yoo xam ne li ci Yàlla xam doy na, ndax rukkoo dafa war a mat sëkk. Am na sujjóot yoo xam ni fa tabarakallahu li ci Yàlla xam doy na, ndax booy sujjóot fa ngay teg say loxoog lépp danga koy teg ci say keru nopp. Sujjóot sujjóot bu mat, wax ba yeggal, bañ a jiitu ilimaan, yooyu yëpp fa tabarakallahu nit ki daf ko war a matal. Booy toogit dafa am toogin woo xamante ni nii fa tabarakallahu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci tooginu julli, ak dal ga nga cay àndal, ak booy ñaanit naka ngay ñaane di toroxlu ci sa kanamu boroom. Mu ne ak it naka ngay muñandikoo ñaan nga. Sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wasalaam wax ne: i'lamu anna jimaa al xayri kullihi fi salaat, xam leen ni ki mboolem gëneel yépp mi ngi ci julli. Li anna salaata imaadu diin, ndax ni ki julli day mooy kenuk diine. Fa man aslaxaha, képp ku ko yéwénal, fa ka annama aslaxa diin, mel na ni ki yéwénal na diine. Wa man ahaanaha, képp ku ko doyodal, fa ka annama ahaana diin, mel na ni ki doyodal na diine. Mu ne wa anna Allaha taala qaal, ndax ni ki Yàlla day kade aji kawe wax na ni: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, ni ki julli mooy tere nga def lu bon ak lu nu sib. Boo demee ci suuratul ankabut aaya 45, fa la ko sunu borom subhaanahu wa taala di waxe. Sang bu tedd ba tey Seydina Imaamillah il Mahdi ne: wa aydan azurukum fi alsinatikum, maa ngi leen di nemmeeku ci seen làmmiñ, fi nutqiha, ca tudd ga, wa sumtiha, ak noppi ga. Lan ngeen di wax bu ngeen àddoo, ak bu ngeen di noppi it ci lan ngeen di noppi. Wa fi ayunikum, ak ci seeni bët, fi nazariha, ca xool ga, wa addiha, ak damm ga. Li anna Allaha taala qaal, ndax ni ki Yàlla buur bu tedd ba day wax na li rasulihil karim, ci yoon ñeel yonentam bu tedd ba, fi kitaabihi al aziz, ci téeram bu tedd ba: qul, waxal, lil muminina, ci jullit yu góor yi, yauddu, ñuy damm, min absaarihim, ci seeni gët, wa yaxfazu it ñuy wattu, furujahum, seeni pay. Mu ne waqul, waxalit, lil muminaat, ñeel jullit ñu jigéen ñi, yaxdud na, ñuy damm, min absaarihinna, ci seeni xoolit, wa yaxfaz na, ñuy wattu, furujahunna, seeni pay, wala yubdiina zinatuhunna illa ma zahara minha, bu ñu feeñalit seen taar lu dul la ca war a feeñ. Wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, te it ñuy wàcce seen musóor ci seen jë. Wala yubdina zinatuhunna illa li buulatihinna aw abaihinna aw abai buulatihinna aw abnaihinna aw abnai buulatihinna aw ixwaanihinna. Foofu boo demee ci suuratu Nuur fa tabarakallahu aaya 30 jàpp 31, Yàlla mi ngi ñuy leeralal foofu jigéen ji ki nga xam ni moom la war a wan taaram, muy njabootam, ay baayam fa tabarakallahu, ay doomam ba ci ay frère am. Mu ne wa aydan azurukum fi mashikum, maa ngi leen di nemmeeku ci seen dox, wa fi qu'udikum, ak ci seen toogaay. Wa usikum bi an takunu mushaatan lil xayri wa julaasan an char. Maa ngi leen di dénkit ngeen di dox yiw, bu ngeen jógee bay dox na doon yiw, bu dee sawaan fa nag fa tabaarakallaahu na nga ca toog, na nga ca gàttañlu. Wa kunu fi islaahin, na ngeen nekk di way yéwénal, wala takunu fi fasaadin, bu leen nekk di way yàq. Tabaarakallaahu mel na ni jamono ji dars bi àdduna war nañu ko settantal bu baax ci ni réew mi yëngatoo ba kenn ràññeetul dara, feu rouge yeeg lépp ñu koy toj, bien public yi ñu koy yàq, te mu am yeneen façon yoo xam ni moom la lislaam digle ci bu nu waree ñaxtu wala ñu war a xeex injustice. Yenn yi dafay fa tabaarakallaahu niru ak doyadi ca la nga moom nga koy yàq ngir rek wane ak mer. Mu ne wa anzurukum, maa ngi leen di nem, wa wanzuru, xool leen uyubukum, seen ayib, wala tanzuru uyuba ayrikum, bu leen xool ayibi keneen. Mu ne wa man araada an yazhara uyubuhu, képp ku nam ma fësal ay ayibam, fal yanbish, nee na na gëstu uyuba ayrihi, ayibi keneen. Mu ne wa aydan ba tey azurukum, maa ngi leen di nemmeeku fi jawaarixikum, ci seen cër, kulliha lépp, wa fi afaalikum, ak ci seen jëf, faxsinuha, na ngeen leen di rafetal, wala tuqbixuha, bu leen leen ñaawal. Mu ne in tazunnu, bu ngeen njortee, an ni naka man lam aalam, xamuma, walam absur, te it gisuma, walam aqrub, te it jegeñu ma. Mu ne inna rabbi, naka sama borom day, alimun, aji xam la, basirun, aji gis la, xaribun, aji jege la. Wa sa yajzi, te it sunu borom day xel set naa fay kullu nafsin, bépp bakken, bi ma kasabat, ca la mu fàggandiku. Mu ne wa man laqiya xayran adan, képp ku dajeek yiw ëllëg, fal yaxmadillaha, na sant Yàlla, bi fatlihi, ci ngëneelam, wa karamihi, ak teddangaam. Mu ne wa man laqiya charran, képp ku dajeek safaan nag, fala yalumanna, bu mu ŋàññ, ila nafsahu, ndara boppam. Kon fa tabarakallahu, mbokk yu tedd yi ñuy déglu, foofu la ñuy yam ak yéen tey ci seen émission firi xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Di ñaan sunu boroom mi am jàmm, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi.